Da nga xewle woon, nga woote.
Waaw.
Ñu ñëw fekk fi sa frère. Mu jóge ba Mali.
Waaw.
Lu waraloon woote bi?
Billahi mina sheytaani rajim. Maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi julli prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo gën ñun ñëpp, gën suñu yaay, gën suñu papa. Man Kia Aidara Mboup, nit yëpp xam na ma, man nit diine la. Du ma nitu safara, du ma nitu histoire, du ma nitu ngelaw, nit yëpp xam na ma. Bon, doy ma tuumal ne man maa wax Ablaye Wade ñëw na fi Dakar ak problème. Man maa ko wax. Man maa wax Ablaye Wade ñëw na Dakar fii, buggu Dakar mu am jàmm, waxuma loolu. Man ku ma laaj sëriñ la, wax na ko, dama ko donn. Jóg ma benn jour rek toog rek, Kia Aidara sëriñ la. Dama fekk loolu suñu famille, dina dee bàyyi ko suñu famille. Fii Dakar, ku neex di wax, ku neex di wax. Ku ma ñeme mu ñëw sama kër. Kia Aidara këram, ñoom xam ne ko dafuy ne. Ku ñeme ma mu ñëw sama kër. Wax na ko, Macky Sall day gagné deuxième mandat. Wax na ko encore, élection bi yi def nii, député bi, Macky Sall day gagné. Mais suñu la laaj Kia, kan mooy gagné? Kia Aidara day xool, du comme Kia faral na Macky Sall, faral na Ablaye Wade. Kia ni mu gis loolu la mu wax. Ni ma gis laa wax. Macky Sall mooy gagné deuxième mandat. Macky Sall mooy gagné si député bi. Ma ni ma gis sama bët laa wax. Ni nga gisul su nga waxtaan, di nga fen Yàlla subhanahu wa taala foofu. Léegi ni ma bëgg wax population sénégalaise, je passé wax na ko si télé Youssou Ndour bi, je passé, ma ne ñu respecté kilifa. Nit yëpp du benn. Di nga saaga benn nit yaayam, yu xamu ko fu mu jógee, yu xamu fu mu nàmpee, nga fàtte kii saaga na yaayam, xam ma nu mu ma defee, xam ma ni mu lijjanti ak man. Ñu ngi fàtte loolu. Moo tax nit yi dox di dee. Nit yi wax rek xaru na, parce que ñu def lu bon nit yi xam kii mooy kan. Wa ñu jege saa simi seen yére dof, xam ñu xam kii mooy kan. Man Kia Aidara Mboup ke ku ma saaga, yow am na ndey. Ku ma saaga, yow am na baay. Loolu la def sama réponse. Ku ma saaga, man Kia Aidara Mboup, yow am na ndey. Su nga ma saaga, am na baay. Ku ndeyam ne ku këram, mi ngi si bàmmeel bi, àdduna noonu la. Man Kia Aidara Mboup maa ko wax, wax dina ko wax tey. Macky Sall dina gagné. Incha Allah, si kàttanu Yàlla maa ko wax. Su deuxième mandat bi ñëw na encore, Macky Sall dina gagné, maa ko wax, incha Allah. Ablaye Wade bañu ma ko. Wax na ko, paa bu baax la. Paa bu baax la, baax la, màgget la, paa bu baax la, sunu maam la. Man sénégalais 100% la, du ma gan fii. Léegi maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, réew bi mu am jàmm si daraja prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala tam accident yi am fi Dakar, Yàlla subhanahu wa taala mu safar ko. Man Kia Aidara Mboup maa ngi Dakar fi, mais toog ma benn place, nit yëpp xam na ko. Man de voyage dem dëkk ñaari ñëwaat. Toog ma fii benn place. Fii sama cosaan la. Ni ma mun a am xam-xam, noonu laa ko def sama dëkk. Sama rak tey am na benn xar ak ginaar yi, mu ñaan rawaana yi ñu dal fii jàmm ak salaam, mu ñaan accident yi yëpp.
Man tam Kia Aidara Mboup am na sama benn client, du ma wax tuddum, kilifa la, may na man tam benn nag, ñaan nañ ko, rey ko depuis 6 heures du matin. Ñu ngi si àll bi, ñu ngi si àll bi depuis 6 heures du matin, fekk nañ si àll bi ñu rey yëpp di sacrifice. Après ñu indi deseti si kër gi ñaan. Incha Allah, si kàttanu Yàlla, dëkk bi dina am ñaan jàmm. Li ma bu Macky Sall ba léegi loolu laa wax, benn nit mënu dara. Même ñun ñu ne am nay rawaane, am nay rawaane, su rawaane yëpp dajaloo, ñun mënuñ dara. Tamba Bambi Aïdara mënu dara. Ñun ñëpp suñu dajale doon booloo ñoo mën a dara. Moo tax ma ne saltige yi ak lébu yi ak ñun marabu sénégalais ak marabu malien yi ñu dajale woon ñaan, dëkk mu am jàmm. Man maa ko wax, wax na waat, tant que Macky Sall génn sacrifice bi, dee dina bare si Dakar, dee dina bare Dakar de. Élection mi ngi ñëw, député teg toog mi ngi ñëw, dee dina bare. Man maa ko wax, lamb du ma dugg sama lamb ji. Ne nekk yaay lamb du tax lamb suñu la laajoon di nga wax du may gagné, du may gagné, mooy gémmiñ ak gémmiñ. Du dema toog àdduna yëpp mu gis ma, ma ne du may gagné, du ma ko wax, loolu du sama liggéey. Léegi maa ngi nuyu mbokku l'islam bi yëpp, nuyu Serigne Dakar yëpp, nuyu Serigne malien yëpp, nuyu santique yëpp, nuyu lébu yëpp, nuyu joolaa yi, ni ma xam ni ma xamul, kilifa diine, nuyu ñoom ñëpp ak kilifa aada ñoom ñëpp. Léegi maa ngi sant di leen gërëm. Léegi Kia Aidara Mboup nee ne su ma wax ku mu mere ñu baal ma ak. Merci beaucoup.